Tiis wi nga xam ne nag moo dal ci jàngalekat yi, ndax professeur boo xam ni anglais la doon jàngale moo faatu. Tamba la demoon, fa lañ ko yóbbu woon ci bac bi. Ngir leeral ko, sunu ndaw la nga xam ne moo ne ca diwaan ba di Pape Ousseynou Diallo mi ngi ci ligne bi. Pape, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Makumba.
Waaw, yëf yi nu mu xewee?
Waaw, ni nga ko waxee rek noonu la. Tiis moo dal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, ginnaaw donc benn professeur d'anglais bu jóge woon ci gox bi di Badiouréh, nekk ci Bignona. Dañ ko indi woon fii nag, moom mu nekk correcteur. Donc mu ñëwoon fii ci Tambacounda, rawatina ci centre d'examen bu ñu duppee Jean 23, nekk ci quartier Medina Koura. Foofu la doon corriger li nga xam ne moom mooy baccalauréat bi ci guddi 2 jàpp 3 nag juillet bi nga xam ne moom la ñu nekk. Mu pare woon nag daal di ñibbi këram fi nga xam ne moom mooy Medina Koura nag. Ci foofu nag la amee li nga xam ne moom mooy malaise nag, ñu daal di ko jël rawale ko fi nga xam ne moom mooy centre hospitalier régional bu Tambacounda. Foofu nag la daal di ñàkk bakkanam nag. Mu nekk tiis bi nga xam ne dal na ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam nekk ci Badiouréh, nekk ci département bu Bignona. Ci xibaar yi ñu taataan nag, ñu ngi ñuy wax ni donc enquête ñi nga xam ne ñoom ñooy commissariat central bu Tambacounda daal dinañ ko ubbi. Bu ñu paree nag, fas yéene jël néew bi suba yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy Touba pour ñu rob ko foofu, Makumba.
Ñu di ko gërëm bu baax a baax moom Papa Ousseynou Diallo. 4 minutes gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Mu ñu wéy ci biir xibaar yi ak grève générale bi nga xam ni jamono ji nag la ñu ko décidé, ñoom centrale syndicale yi, ni àjjuma ni tey ji 10 fan ci weeru juillet lañ ci fas yéenee dem. Li ko waral nag mooy gouvernement bi dafa fas yéenee nag dafa nëbb kon ay xabaar yoo xam ne dugal na ko ci biir code du travail. Léegi nag maanaam jël gi yolomal giñ ci yolomal, loolu la ñu ni d'accorduñ ci ak caisse de sécurité sociale ay coppite. Alaaji Malick Youm ci CNTS/FC la bokk, moom dañ ko ciy teewlu.
Bokk na ci li njëkk mooy déjà révision loolu nga xam ne mooy ñaari textes yi, muy le code de la sécurité sociale ak le code du travail. Ñu gis ne nguur gi am na lu mu doxee ci biir loo xam ne nangu ko partagé ak les partenaires sociaux, ba pare bëggoon ko jàllale. Muy déjà benn bëri. Beneen bi bokk ci passif social boo xam ne tey dafa lié à des accords ay des engagements yu nguur gi jël te ba léegi fas ci xànc ak morom ma. Boole ci nag les licenciements abusifs nombreux. Loolu yëpp bu ñu ko jàppee, tax na ba centrale yi ak ñëpp ñi nga xam ne ay liggéeykat nañ tey daje fële nga xam ne moom mooy siège du CNTS, joxante rendez-vous pour que bu ñu demee ci semaine bii di ñëw, bés bi nga xam ne moom mooy àjjuma 10 fan ci weeru juillet bi ñu nekk, benn liggéeykat Sénégal di fa xànc ak morom ma. Ndax jàpp nañ ne nag tey ndaju kanam borom a koy fajal boppam, te tamit dérive yi mu ngi commencé bëri, te ñun jàppoon nañ ne en tout cas fii dañu war a nekk ci position dialogue social, te dialogue mooy ñu diisoo, ñu jokkalante, waaye tamit du kenn rek di tëj ci booram di jël ay décision di ko teg ci kaw liggéeykat yi. Bu yàggee dana indi wu code bi nga xam ne mooy code du travail ak surtout le code de la sécurité sociale, ay changement la yoo xam ne dana indi recul social, te ñun progrès social la ñu wax. Jël nañ décision ngir arrêté li nga xam ne mooy dérive yi nga xam ne du def lu dul delloo gannaaw Sénégal ci lu jëm ci wàllu progrès social.
Ñi di waa gouvernement bi nag ni woote waxtaan moom musul takk seen digganteeg ñoom, te woote woon nañu ndaje moo xam ne sax ñoom centrale yi ñoom ñoo ñëwul woon. Alioune Fall moo yor lépp lu jëm ci wàllu négociation yi ca ministère de la fonction publique. Ci kanam tuuti mooy doon sunu gan. Lii pàcc la ca waxtaan wa.
Ñun woo nañu centrale syndicale yi ci waxtaan, woo patronat yi ci waxtaan. Malheureusement, bañ ko defee, patronat bi ñoom ñëw nañ, mais centrale syndicale yi ñoom ñëwuñu.
Ci anam ngeen leen woowee tamit, est-ce que laaj la?
Na en place benn comité technique bi nga xam ne directeur général fonction publique ak waa direction générale du travail et la sécurité sociale ak bànqaasu gouvernement bi yépp ji nga xam ne mooy soxal na leen.
Ñu wax ci xabaar bi nu dab, ndax jamono ji njiitu réew mi mu ngay dajale ca pale ba lu ëpp 300 maire. Foofee nag la leen xamale ni dana def parti présidentiel boo xamante ne nii nag kon dañ koy créer. Loolu nag di xabaar boo xamante ni dinañu ci dellu si, ndax nag waa Météo ñoom nag ñi ngi yëgal baykat yi ni gis nañu ay picc yu bare bare yoo xam ni ndiiraan la ñuy def, fas yéene ñëw ci réew mi, rawatina nag fa ñuy bayee ceeb bi muy Dagana ak Podor. Ngir ñu am njariñal xam xabaar bi ba noppi nag doog a jublu ci tool yi, moo tax ñu teel leen koo xam oo xamal. Magum waxoon naa ko. Jabel Ndiaye, chef service climatique ca ANACIM, lañ ciy déglu ci xabaar yi.
Li wër Louga jàpp Ndar jàpp ci digg réew mi, taw bi daanaka sampoogu fa, parce que boo xoolee Ndar, Podor, Matam, Diourbel, Bambey, Thiès, Mbour, Dakar, Fatick ba ci Nioro, foofu nawet bi sampagu fa. Fu mel ni Kaffrine, Koungheul, foofu nawet bi ci xaaju mois de juin bi commencé na fa samp bu baax. Ci penku réew mi ak bët saalum réew mi tamit nawet bi sampoogu na fa. Yeneen yi nga xam discuté nañ ci wàllu agriculture, ñu ni kat li war ci matériel agricole bi ak jumtuwaay yi ñu ngi koy commencé di distribuer bu baax ci réew mi. Ci wàllu ndox mi, maanaam ci dex yi, dex yi kat fi nekk mi ngi commencé di yéeg ndànk ndànk, parce que fleuve Gambie ak fleuve Sénégal bi dex yi mi ngi yéeg ndànk, mais néeg mi nag desen na ba tey. Ci wàllu njéeréer yi, amaguñu am njéeréer ci réew mi heureusement, mais nag am nañ ay picc picc yoo xamante mi ngi xaw a commencé yàq tool yi, surtout ci côté département Dagana, Podor ak Matam ak Kanel. Waa DPV ñu ngi ci jëlee matuwaay. Ci wàllu élevage nag, daanaka ñax amul, parce que li ko mooy département Linguère mi nga xam amoon na ay taw ci ranch doli bi, fu mel ni Gassane, Thiel ak extrême nord bi ak Tessékéré ak Labgar, foofu am na ñax tuuti, mais li ci des lépp digg réew mi, bët gànnaar réew mi, daanaka amaguñu ay ñax. Donc bi ñuy tënkee GTP am nañ ay digtal yu ñuy def. Digtal yi ñuy def mooy ñu gën a di joxe xibaaru météo yi. Nit ñi tam nañuy bàyyi xel ci xibaaru météo bala ñuy ji, xam ndax taw bi am na doole wala déet, ndax taw bi nekk na taw nawet, taw bu am bàq pour ñu mën cee ji gerte, parce que taw yi ñuy nemmeeku ay taw yu xaw a néew la. Donc laaj nañu xaar ba bàq bi tooy ñuy soog a ji seen gerte gi. Li ci des nag, ñu bàyyi ci sam ci wàllu njéeréer yi, ñu daanaka amul comme ni ma ko waxee, mais wàllu picc yi, DPV ñu ngi ci def liggéey bu màcc ayib. Dañ kon ne di surveiller ci yooyu nga xam dafa nekk ci wàllu bi.
Muy noonu kon nag artup météo ci lu jëm ci picc yi ak tolluwaay bi ci nawet bi, suuf si, yorin wi ak état bi, coppite yi mu ci nangu. Fu ci mel ni Linguère nag, am na ay waxtaan yoo xam ne ñu ngi ko ci waxtaanee ci foncier pastoral nga xamante ne nii mooy caawa gi. Ñoom waxtaan wi nag ñu ànd ci nag ak Action sur le foncier au Sénégal, di ak kuréel ngir xool ku ci ne lay sa xalaat, ñu dëxañ ko ci fi nga xam ne ni nag fa la ñuy dégloo ñëpp di waxtaan wi. Serigne Segnane mooy chargé de programme cadre réflexion d'action sur le foncier au Sénégal. Dañ koy déglu ci micro Baye Assane Diaw.
Dañuy def ay consultation zonale, maanaam six zones agroécologiques yi Sénégal yëpp dinañ fa dem. Tey ñu ubbee nag si zone sylvopastorale, muy zone Linguère le Ferlo. Biñ fi ñëwee donc, acteurs yi nga xam ne dañoo yëngatu ci wàllu càmm gi, ñoom wax nañ ñu seen ay jafe-jafe. Li ci ëpp solo sax lu fa jëm ci wàllu foncier pastoral, te foncier boobu noonu nga xam ne moom mooy seen lépp, ci la ñuy jaar, ci lañ soxla saawa yi, ci lañ soxla aussi li nga xam ne moom la ñuy dundalee jur gi. Gouvernement du Sénégal daf si annoncé ay réformes, donc wax na ne ni ñuy yoree suuf si Sénégal dina ko càmbaraat. Ñun nañ dem rencontrer les acteurs, parce que dañ ne lépp looy def rek, fexeel ba ñu ko séq nga waxtaan ceeg ñoom. Donc loolu nag dégg nañ leen, wax nañ fi jafe-jafe yu bëri, wax ci wàllu foncier pastoral, wax leneen ak leneen. Léegi nag ñun li ñu bëgg mooy bu ñu jógee fii nii, incha Allah dinañ rencontrer les parlementaires. Donc avant at bi di jeex, incha Allah dinañ gis parlementaires, puisque ñoom ñoo am le pouvoir législatif. Wax leen ne ah, yéen kër comme que yéen a dogal ci wàllu loi yi, ñoom ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu pastoralisme, lii moo nekk seen ay mbébét te naka la ñuy fexe ba yóbbaale ko. Mais aussi dinañ def ay note de plaidoyer, dem ci décideurs politiques yi, buñ ne ministre de l'élevage, ñeneen ak ñeneen, au plus haut niveau sax, même le président de la République, premier ministre, ñoom ñëpp incha Allah dinañ fexe daal ñun def benn atelier national boo xam ne dinañ ci waxtaan ak décideurs politiques yi, que ce soit chef de village yi, les maires ak ñeneen ñu mënti doon, dinañ waxtaan ak ñoom. Note de plaidoyer yooyu tamit du yem sax Sénégal, dinañ fexe ba au niveau international ñëpp ñi nga xamante ne bi daal pastoralisme nekk na lu leen soxal, dinañ leen ko jébbal.
Maa ngi leen ko doon wax ci njalbeenu xabaar yi. Gouvernement bi, ministre des finances wax na ni nag fasun yéene kon wëlbatiku ci liñ nekkoon, mooy bañ a restructurer dette bi, maanaam di ko fay ni mu waree fi mu ne nii, ndax nee na loolu lu mënu la. Loolee nag la ñu laaj ay économiste ndax mënu na, ak itam bu fekkee gouvernement bi du ko def, mbaa lum am du ko faye bor ba dootul mën Def benn investissement. Nafissatou Sylla.
Je vais insister, insister, insister. La position de l'État du Sénégal n'a pas varié.
Tànneefu gouvernement du Sénégal ni du restructurer bor bi nga xamante ne moom la amee, loolee di li gën, te itamit dana gën a ñemeloo ñi di investisseurs yi. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Seydou Bokoum di économiste, mu jàpp ni Sénégal soxlawul subir pression bu FMI.
Léegi loolu moom moo gën, parce que ren dootul restructurer, ren dafay fay. Feeg 3 at yi mu wax ne que am nañ 19 000 milliards yoo xam ne moom la ñu war a jot, 15 000 milliards yëpp ay bor la. Léegi moom mu ne moom léegi dafa am yéene fay. Léegi loolu moom lu baax la, parce que fay bi moo gën nga ni léegi wàññil leen ma fii, dindi leen ma lii. Léegi day tax nit ñi loolu lebal dootuñu la wóolu. Et puisque xam na ne dëkk bi lu mu bon bon, wax jee bëri rek, mais Sénégal c'est un pays bu taxaw sur le plan économique. Dañu am pétrole, am or, am zircon, am phosphate. Donc léegi nag mu gis ne que loolu yëpp am na fi, au lieu muy dem daan day restructuré, mu ne na fay bor bi. FMI moom wax dëgg Yàlla moom jarul topp, ndax wane nañ seen mën-mën. Xoolal Grèce liñ leen def loo. Grèce 2016 dañ leen restructuré seen dette. 11 ans après, Grèce fa mu tolloon avant muy restructuré dette am mënu fa toll ba léegi. Te Grèce jaay na aéroport am, jaay na ay îlam, lépp lu Grèce amoon jaay na ko, te taxul fa mu eggoon 2015 eggu ko ba léegi. Restructuration de la dette du lu baax.
Mu doon doxalin boo xamante ne nag du ñàkk ay njeexital. Bu ñu dégloo beneen économiste bi di professeur Meissa Babou, mu gis ni Sénégal dafa war a gën a góorgóorlu ngir daal di mën a fay lii di bor bile.
Sénégal soo dajalee impôt yeeg douane baak lépp lépp, soo ko dajalee tey pour ñu romb benn 4500 milliards dafay metti. Dëgg la, am nañ xadar bi, bëgg-bëgg bi, mais ba kañ? Fekk ñi ngi dëbbal dëbbal, te dëbbal dëbbal mooy dem ci marché bi nga xam ne mooy marché Côte d'Ivoire bi ñu tudde marché sous-régional te ñu bokk ca, di fa jël xaalis jël bukki sul bukki.
Waaye tànneef bi ñu def ba xam duñu jural ay gàllankoor.
Bu ci njëkk de mooy yokki bor, yokki bor, ndax bor bu ñuy fay fi ñu dañuy leb di ko fay, kon daanaka la fa nekkoon jógu fa. Ñaareel ba risque bi nag moom mooy développement bu taxaw, ndax alal mooy liggéey, te fekkente ne yow da ngay konjaatu pour fay bor, daanaka dootoo dese wecc. Étudiants yi taxaw, mbay mi taxaw, lépp taxaw, te mënoo ci sax lu bari. Dootoo am la nguur gi génn amoon, maanaam dem li ñuy wax eurobond, ci lañ doon defar point yëpp, mais loolu yow mënatoo ko, ndax marché boobu dafa tëju. Marché boobu nag su tëju, te marché bii ñu gën a jege muy bu Côte d'Ivoire moom amul doole boobu, kon su boobaa yow sa politique bu développement day taxaw. Yu sew sewaan da nga mën a def daal, fay bourse étudiant, ñu bañ a grève, nga fay fonctionnaire yi, mais doo mën a yëkkati koom.
Bu ñu sukkandikoo ci suñu économiste yi nag, ay jafe-jafe mënu cee ñàkk ci fànn yépp nag. Bu ñu sukkandikoo ci suñu économiste yi nag, ak lu mënti xew, ay gàllankoor mënu cee ñàkk benn yoon, ndax boru Sénégal du lu tuut.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu koy tàmbale coupe du monde bi.
Coupe du monde bi ak 16e de finale yi, Égypte kon qualifié na ci huitième de finale. Égyptiens yi kon sànq Australie la ñu daan ginnaaw tiro but. Jàppale ni kon bi match bi di jeex 1-1 la. Ci wàllum coupe du monde bi, équipe bu Sénégal moom it kon ñu éliminé ko ci 16e de finale. Gaynde yi suba incha Allah la ñuy xaarandi kon équipe bi ci samedi bi fii ci Ndakaaru. Ñu waxtaanee football ci jigéen ñi ak ñetteelu tour éliminatoire coupe du monde 2027. Sénégal tey jii kon dafa def match nul ak Ghana, ku nekk dugal sa morom benn but. Gaynde yu Sénégal tour bi dinañ ko amal ca Accra le 11 juin. Ñu waxtaanee léegi athlétisme ak Dakar mi dalal.
Ren nag juróom-ñaari dëkk pays ñoom ñoo ñëw. Compétition boobu nag dafay permettre suñu athlètes yi ñu am compétition balaa JO yi tak yooyu fa lañ doon formé.
RDC daanoon ñi di waa Madagascar 82 62, Makumba.
Jërëjëf Youssouf ci xabaar yi tàggat yaram yi.